Xamante ni forfaiture la, mais dara jaaru ci yoon. Preuve yi nga xam ne jël na ko moom, jébbal ko préféré laata sax yoon di ko woo, jébbal ko population sénégalaise yi.
Bon, man dafa am yoo xamante ni nag sama commentaire du si bëri. Tribunal, le opinion bi du moom mooy tribunal bi, du man may juger. Du Waaw, am na solo.
Ah, mais moom yóbbulu ko. Sénégalais.
Le tribunal de l'opinion, donc du opinion mooy juger. Du opinion mooy juger, kii juger kenn la. Justice bu Sénégal. Et justice boobu, bu mu jotee rapport bi, daf ko nekk di exploiter. Bu muy exploiter rapport bi, mu gis ci ay chaîne de responsabilité. Chaîne de responsabilité yi mu am ci ñoo xamante ni amuñu lu ñu tuddee statut d'ancien ministre. Donc amuñu privilège de juridiction. Donc ñooñu nga topp leen, soxlawul yenn procédures yi. Alors ñi nga xamante ne nga ci jàpp ne am nañ ci responsabilité te ñu nekkoon d'anciens ministres, alors ñooñu nga yóbbu leen, topp leen. Léegi ci topp boobu, c'est juste une question de temps. Donc question de temps bi mooy Assemblée nationale na def liggéeyam rek. Su defee liggéeyam ba pare, li nga xamante ni moom mooy lii di gàllankoor bi, di li ñu tuddee résolution di mise en accusation bi, suñ ko voté, buñ ko yóbbee fa li nga xam ne mooy ci président de la Haute Cour de justice ak président de la commission d'instruction de la cour d'appel, ñu daal di def lu ñu tuddee convoqué ñooñu nga xamante ni procureur nee na ils sont au nombre de cinq, parce que quand on parle de cinq ministères, donc c'est cinq d'anciens ministres, cinq anciens ministres. Donc su boobaa, toutes ces preuves là yi ngay wax, foofu lañ koy soxlaa, parce que foofu suñ la woowee dinañ la déglu et pare soo mutu dinañ la inculper pour des faits de. Léegi nag suñ la inculper ci faits yooyu, ngay di preuve que ne effectivement dara si dëgg. Léegi nag tout le reste yi nga indi ci espace public bi, communiqué, déclaration, ça c'est justement une bataille d'opinion. Et la bataille, elle serait plus intéressante lorsque les preuves mu ngi ëpp njëriñ boo demee ci kanamu juge d'instruction bi. Bu lu mu lay laaj nga tontu. Si vraiment en aucun cas amoo ci benn responsabilité, bon, amul pour téye la, amul pour topp la. Mais si dee am nga ci responsabilité, bon, dañ lay inculper ba pare ñu appliquer l'article 140 du code de procédure pénale: soit tu rembourses, soit tu cautionnes, soit tu contestes sérieusement, sinon on t'envoie en prison. C'est aussi simple que ça. Maintenant, le reste de la communication, man pour man loolu la.
Voilà, Daouda, yow naka ngay gisee Mansour Faye? Peut-être ay nit rek génn di wax ci moom, mu génn di tontu bay indi ay preuve, te yàgg na wax également ne amul dara lu ko yoon di toppee, te xaarul yoon boobu également daal di ñëw ci moom.
Bon.
Peut-être yenn ci ay accusation rek.
Moo doon wax ne yoon boobu Moo doon wax ne yoon boobu amul lu mu koy toppee.
ci la basé waaye. Waaye.
Mu ne rapport bi li mu jëmale ca moom lu bari demeewul noonu, waaye Aminata Touré ba mu waxee ca rapport boobu dane ko Aminata Touré li mu ko waxal demeewul noonu. Mu yóbbu Aminata Touré ca yoon. Yoon wax dëgg ki nga xam ne moo di Aminata Touré par rapport ak si Covid boobu. Nit kooku moo doon toog ñu koy laaj ci mbirum Covid ak mbirum ceeb googe, mu ne journaliste bi boo ma ko laajawaat, boo ma ko laajaatee, ma yóbbu la ca yoon, ma yóbbu la ca yoon. Léegi rapport am na. Ñoom li ñu war a poser mooy lan moo tax rapport bi bi mu amee, yoon bi fi nekkoon woo leen ku nekk ñibbi këram, lan moo tax beneen yoon woo leen tàmbalee def garde à vue ba gars yi di consigner? Beneen bi mooy comme nee na amu ca dara lum ca laalee, comme nee na rapport ba la mu wax amul. Ñun sénégalais de amatuñu dara lu ñuy leeral. Bi ngeen ñu waxee ni l'heure est grave, nous sommes en danger, dañoo dajale ngeen dem leb ji suñu tir ñu jox leen, ñu dem tëdd ji nelaw, ngeen ñuy dóor, ngeen ñuy confiné. Naka te 1000 milliards yi yéen a ngi si doon def lu leen neex. Ñu ne leen loo ca soxla Mansour, mu ne ñu bu sénégalais bi amee ceeb am suukar mën na sombi. Naka te jamono boobu yéen a ngi noos. Ñun sénégalais nag bi ñu jaaxlee pour ñu jóge ci Covid, dossier moo xew ba ñu xeex ngir dossier Covid boobu ba jóge ci réew mi. Léegi est-ce que yéen bi ngeen fi nekkee ngeen waroo ñoo leeral ndax leeral ngeen ñu? Déedéet. Bu nekkoon yéen rapport daam bailleur yee tax ngeen def rapport.
Bu nekkoon président de la République Macky Sall moom fi nekkoon ba tey, Mansour duñ la woo, duñu woo keneen. Te yéen amu ci woon kenn ku jukk def point de presse wax ñu ne rapport bi li mu wax amul, parce que am na ku fi nekkoon doon leen protéger. Waaye dañoo war a xam ne aussi ñaar ñi toog ci nguur gi bañ fi ñëw dafa am yéene boo xam ne sénégalais dañ ko amoon, looloo tax ñu andi leen. Mooy bi leen Diomaye waxee jub jubbal jubbanti, sénégalais ne ko jubbanti boobu nag rawatina Covid 19 lañ bëgg ñu andi ci ay leeral. Li taxoon Mansour Faye booba tey ne day tukki, day tukki, xam ne la doon diree ko di ñëw ca këram Covid 19 la. Te bu Mansour génnoon tey doo ko mën a woow ji ngir mën a lijjanti lii. Beneen bi mooy ñoom ñoo amoon majorité ci Assemblée nationale, mosoo leen gis ñu teg haute cour de justice. Beneen bi, même personne yii ñoo fi nekk jël OFNAC defal président bi fi nekk mandat ndax ñu bañ leen toppee enrichissement illicite. Beneen bi nag ñu jox pouvoir yoo xam ne ka fa ne joxuñu ko waa CENTIF, rawatina ka nga xam ne moom lañ fa teg di Serigne Bassirou Gueye. Kon ñoom seen lépp dañ ko préparé. Rapport Covid 19 la mu génnee mooy surfacturation am na ca ceeb ba lu mat 2 milliards ca boppam. Si xayma saaku ceeb ca jamono googu mën nga ko fay jëndee 100 000. Ca xayma kilo ceeb boo xoolee ñoom la ñu ne moom la ñuy jëndee ceeb ba, jàppal ni kilo ceeb mën nga ko fay amee li nga xam ne moo di 2000. Beneen bi, ka gañe woon marché boo ca demee ba ca biir jaaykatu sandwich la, ñu dem jox ko marché wu ceeb, amu ca xam-xam, amu ca expérience, mosu ko see def, defu ca délai gi tax moom mu mën a dem jënd ji ceeb. Si moment boobu bàyyi ngeen ay sénégalais yoo xam ne loolu la ñu xam, loolu la ñu maîtriser, ñu waroon koo mën leen koo jox ñu jënd ji, defuñu ko. Transporteurs yi nekk fii ne la kaay kat jox leen ñu gasoil wala essence ñu def ko ci camion yóbbu ceeb bi, defoo leen ko, ngeen dem xooli ji kenn ku leen jege ngeen jox ko ceeb bi mu koy transporter si ban na ngeen ko joxee. Ñu siy dem sax ba naan yenn oto yi ay oto mbalit la, ngeen teg ca saaku ceeb yi dem.
Mais moom indi na procédure passation marché yi.
Léegi
ni mu ko jaaralee yëpp.
Léegi nag li ma la wax nii yëpp, ñoom biñ ñu waree leeral leeraluñu. Bu nekkoon ñoom ak ñoom lii nekk ci rapport Covid 19 du ñu ko xam parce que tubaab gaa ko forcé mu am. Bi rapport ba amee wane leneen loo xam ne jaarul yoon, dañ koo ndës ndësal. Maanaam ñun bi ñu soxlaa leeral xamuñu. Ba ñu soxlaa ñu teg rapport bi teguñu ko. Ba ñu soxlaa yoon woo leen, yoon woowu leen. Léegi nag bi sénégalais xeexee ba am ñu fi teg nga xam ne ñooñu ñoo ngi woote jub jubal jubbanti, nga la waaye sóora Mansour, man de soxlaatuma nga leeral ma, te xam naa ne Fatou soxlawu nga leeral ko. Boo amee koy leeral demal ca waa yoon nga teg fa ay kayit. Bu nekkee ne li nga wax jaar na yoon nga dem ñibbi, bu nekkee li nga wax jaarul yoon nga consigner, nga joxe caution, wala boo ko mënulee bu nekkee ne dañ laa épinglé yoon dane am nga loo ca laalee yet bi day dar sa kaw. Parce que bëri na ay dage yu naan li tax ñu séddale lii parce que ministre bi moo nañu woon nii ak nii ak nii lañ koy defee, te xam nañ ne haute cour de justice bii ñu teg seen kaw lay jëm. Maanaam daal si gàttal li fi xewoon ñu soxla woon leeral, kenn leeraluñu. Ñun nag bi ñuy xeexee ba bëgg am suñu leeralum bopp, léegi bëggatuñu ngeen leeral ñu, dem leen ca yoon ngeen leeral mbir mi nii la demee. Léegi nag amul, ñun soxlaatuñu, bëgguñoo xam sax. Ñun am na ñu ñu jox confiance, am nañ ci ñoom yaakaar.
C'est trop tard.
Non, c'est trop tard. Ba ngeen tey jii fu ñu toll nii yoon a ngi noonu, Ibrahima Ndoye ngi noonu, ñoo ngi noonu.
Mansour ay page la indi nag.
Waaye garaawul, na dem tegi ji ko foofu. Bu defee ni temps gaa garaawul, keneen ne keneen leeral nañ, ñii consigné nañ. Am na ñoo xam ne dem nañ, waaye léegi ñun soxlaatuñu nga ñuy leeral, demal ca yoon. Parce que bi ngeen ko waree def defoo leen ko, ngeen bàyyi ba ñu soppi mbir yi ngeen ne da ngeen ñëw leeral ñu. Xanaa jàmm ñii Mansour day caaxaan rek. Mansour xam na ne xamoon na ne lii di direeku di ñëw Covid 19 la, te bu ñëwee day dugg këram.
En tout cas il reste.
Léegi nag beneen ñu ñëw ci après. Ñoom lan la ñu amoon balaa ñu ñëw ci nguur? Ñu nekk ñoom a yemoon, Macky car rapide la doon jël. Université bii gars yi dañ doon dem Colobane doon jënd ji. Seeni kër, ni ma koy waxee saa su ne, amul seen papa ak seen yaay bu leen bàyyil nono. Seeni kër amul woon ay teenu pétrole. Ñu yor ba seeni doom yor loo xam ne mën nga cee xayma ak i millions ak i milliards. Léegi ñii boo weesoo si li ngay leeral nii, waroo leen mën a woowaat boo changé OFNAC ji ne leen xaalis bi ngeen am noo leen ko jëlee.
Nga ne Mansour, àll bañ la joxoon, si ban anim lañ la ko joxee? Saint-Louis ba nga nekk, lan nga ca moom? Est-ce que ab simple maire wala ministre may na la nga am fa nangam ak nangam ak nangam? Mansour xam na li tax mu doon daw. Mansour bu demoon du ñëwati de. Non, Mansour xam na li koy xaar.
Voilà, mu ngi noonu. Balaa ñu génn ci loolu, Thioune, damay ñëw ci yow, ñu ñëw ci beneen sujet ci li.